Tonton Garmi ci fàttaliku bi. Sans plus tarder, dañuy jàll ci sunu musique ak Exidex, waxtaanee beneen nit boo xamante ne moom it référence la fii ci Sénégal, ci àdduna bi yëpp, ñëpp xam ko, muy Coumba Gawlo Seck. Tiis dal ko, donc mu nekk loo xam ne waa Sénégal yi yëpp dañu nekk derrière elle, di koy jàppale, di ko wan ni seen amour bi ñu am envers elle pour jàppale ko rek mu génn ci li nga xamante ne moom la dugg.
Tout d'abord, di ko féliciter ci sortie bi nga xamante ne def na ko, moom particulièrement jël santé en main balaa kenn di ko waxal, rumeur di juddu, mu génn. Defe naa ne loolu moom mooy déjà wane leader bi mu am pour dalal xel yi. Donc defe naa bu nit ñi xawee ba jàq, moom war na leen naka la askan bi war a comporter wu at moom, ndax dafa génn dalal xel yi, wax li ko dal. Li ko dal nag jommul kenn, jommul benn waykat, jommul kenn kuy téye micro. Ndax day dal lu ne, day dal ku nekk à n'importe quel moment. Ñu mën a rek wax ni Coumba Gawlo, ça se guérit di ko dal. Mais li metti mooy miin sa baat. Soo miinee sa baat, nga wax déggatoo sa baat, dafa metti ci xol. Ça fait très mal, mën na la déstabiliser. D'ailleurs sa problème psychologie yi muy andi.
Baat.
Exactement. Soo gisee waykat yu bari, bu seen baat dee, du ñuy bëgg a wax, ndax li ñuy dégg du leen neex. Waaye tamit bu baat deewee moom, saafaraam benn garab la am, mooy noppi. Donc ñu xam ne ñi nga xamante ne dañuy wax ci wàllu di yor micro di wax wala ñuy way, ñuy bàyyi xel ci li ñuy wax hygiène de vie. Waaw.
Kuy woo de làmmiñ boo noppee rafle.
Waaw, mais xam nga buñ ne noppi, Buñ ne noppi moom mooy boo utiliser sa baat ba pare, da nga koy noppal.
Ismaïla Lo.
Conseil la quoi.
Waaw, da nga koy noppal. Baat dafa war di noppalu. Soo wayee pendant 2 heures ou 4 heures de temps, yoon la sa baat dafay sonn. Donc organe la, surtout corde vocale yi organe la ñu. Ñoom liñ lay laaj mooy nga noppi. Waroo sax di wax nank, di chuchoter, di wax naan jox ma kaas bi. Déet, noppi carrément, pas de noonu ngay def ba 2, 3 jours.
Ndeysaan, loolu la ñu wax naan carrière artiste ak sportif, footballeur surtout, ñoo yem.
Xamante ne
Footballeur, gis nga, bu footballee 90 minutes ba pare, waa sportif en général, bu defee Activité am ba pare, da ngay récupérer.
noppalu. Récupérer.
Récupérer par force la. Waaw, sinon après da lay sonalaat, da lay sonal, da lay sonalaat rek. Même si bu fekkee da ngay def carrière bu gudd, moo tax doo dégg ñu naan à chaque fois sportif boo koy ñaanal wér nga koy ñaanal. Waaye tamit waykat tamit ñu koy ñaanal, dañ koy ñaanal baat bu wér.
Baat bu wér. Amin. Donc moom mu def fi nag ay jaloore, Coumba Gawlo, ci wàllu humanitaire. Gis nañu raay yi nga xam ne jot na ko am. À chaque fois bu Sénégal soxla, Afrique soxla, Coumba Gawlo, elle est toujours au devant de la scène. Bi mu jëlee fi mu jëlee musique am at fi mu ko andi tamit, gis nañu ko, ndax disque d'or bi nga xamante ne tey am na ko, muy fierté ci Sénégal, fierté ci Afrique. Wane na xali na yoon pour xale yi ñëw at yeneen génération yi, mais surtout aussi tamit la grande dame qu'elle est ak li muy incarné ci àddunaam, ci vie am. Donc loolu bu ko ndogal dalee, li ñu mën rek moom mooy accompagner ko ci vers la guérison. Di wax ne aussi tamit, balaa ñoo jàll ci vidéo bi, ne souvent booy xool yi nga xamante ne tey mën na sabab sa baat xëy suba teel nga am extinction de la voix, parce que damay gis ci TikTok bi ñu bëri naan di bind extinction de la voix des cordes vocales. Amu ko. Moom li mu am, loolu ñu tuddee trouble des cordes vocales. Trouble la. Pathologie bi nag, après loolu ñoom ñooy xool lan la. Mais trouble la am. Donc bu amee trouble nag, dañ koy faj ak li mu laaj yëpp ñu def ko ci. Ñi nga xamante ne aussi tamit gis nañu, parce que corde vocale, lu tax mu xaw a lu xaw a délicat, mooy dafa nekk loo xam ni boo ci abusé, mën na xëy suba teel fay, maanaam dootoo amati baat, nga am extinction, mooy baat bi boo waxee dara dootul génn. Ndax ñoom ñaari membrane yoo xamante ne bu ñuy laalante, booy wax nii la ñuy def. Léegi su fekkee da nga stress, mën na ko joxe, stress mën na rey baat. Li nga xamante ne moom mooy ngay jël yenn sinébar yi, mën na ko rey. Cigarette mën na ko joxe. Di forcer sa baat, di yuuxu, di wax ca kaw.
Mën na ko joxe.
Mën na ko joxe. Yooyu yëpp mën na joxe extinction wala dilatation des cordes vocales. Donc yooyu yëpp, waykat yi nañ ci bàyyi xel. Way yu métti yi jaru ko. Ndax sa baat nga am, waaye rek fi sa baat fi mu la fi mën a am àgg, nga àggale ko foofu. Waaw, bu dee doo octave, xamal ne doo octave, bu ko forcé, ndax bu sa baat taxawee da ngay sonn rek. Coumba Gawlo nag, Yàlla may na ko organe, macha Allah, ñëpp xam ne ni Octave la. Wax dëgg Yàlla, bu yëkkatee nit ñi kontaan ci wàllu way. Donc bu defee bu nekk ci jafe-jafe yi nii, Sénégal dañ koy accompagner vers la guérison, parce que incha Allah loolu rek la ñuy xaar ci moom. Dinañu seetaan benn vidéo boo xamante ne tourné na ko. Vidéo boobu nag ñuy ci wax benn anecdote kese, ndax Kumba buy tourné vidéo, moom day way normalement comme si elle était en studio, du playback. Parce que d'habitude artistes yu bëri bu ñuy def, bu ñuy way, dañuy playback bu ñuy def seen vidéo, bu ñu koy tourné, mais moom du ko def. Léegi clip bii nii, booy xool borom ndaam bi mu koy tourné, boo fekk ne mu commencé feebar, li ko dal nii comment tàmbale ko. Mais dafa jël son courage à bras le corps, tourné vidéo bi, way ca kaw normalement. Te bii muy vidéo bi moo illustré fi nga xamante li nga xamante ne moo ko dal, ndax vidéo bi bi mu koy tourné fekk na déjà maladie bi commencé ko sonal. Donc mën nañu ko seetaan, ñu di ko may ñëpp, dellu si waat joxe quelques conseils à l'endroit des artistes. Donc on peut regarder.
Xel ñaar ni li la dal réew mi, buñ ci jàppee mën na, Yàlla mën na dogal nga tane. Kon tubaarkàlla, ñëpp ñoo ci war a jàpp. Dañu war a lancer appel ci loolu. Lépp lu ci war ñu def ko, ndax moom macha Allah li ko waroon ci réewam yépp daf ko def. Contribuer na ci way ba àddina yépp xam ko. Ba pare mu samp fi dara. Loo xam ne lii macha Allah nit ñi ñu ngi ciy jariñu. Kon kooku tey bu fekkee dara dal na ko, ñépp dañ koy massawu, waaye nag ñu jàppale ko nag, relancer ko. Loolu dina tax yi nga xalaat yépp du nekk. Parce que da nga am yoo xam ne ci psychologique, ci bopp la nekk.
Ci bopp la.
Waaw, mais buñ la taxawoo rek doo ci egg.
Waaw, buñ la taxawoo rek doo ci àgg. Kon daal na ko ñëpp taxawu, ñu massawu ko nag vraiment, ndax moom suñu jarbaat la, dafa baax.
Encore une fois, Coumba Gawlo, on t'aime. Samedi xaar leen émission bu am solo bi nga xam ne def na ko ak Pape Cheikh Diallo à partir de 20 bu ma na bàyyi 22 heures. Voilà, nañ xool béya bi comme ça ngeen gën ci bàyyi xel samedi mu ngeen seetaan ko. C'est tellement émouvant. Coro gëmmal nanguwul seetaan béya bi, mais il faut qu'on regarde ça, Sénégalais yi mun ci profiter samedi seetaan ko.
Bu ma ko dee recevoir nag ci invité d'honneur, dama koy jox dayo bi mu yellool, ndax koo xamee ni dëkk bu mu dem, bu ko président bi accueillirul, jabaru président bee koy accueillir.
Way dundal ak bëgge, way ngir dàq ñaan, wayal ñu la way, way rek a ma war.
Ba ñu ne egg nañ ci dëkk bi, ñu war a jël hôtel. Gars yi, organisateurs yi jël ko, bëgg ko patam patame comme ils font tout souvent. Mu dugg, mu xool hôtel bi, mu ne non.
Doyu ko.
Jamais.
Waaw.
Fi may tëdd, foofu la sama gars yi di tëdd.
Am nga sa ñaanu baay ba mu dem barsàq.
Je suis allée voir un ORL. Ci la ma ORL bi nag expliqué ni ma bi ñu defee radioscopie, fibroscopie, après mu ne ma bon, il y a une corde vocale qui a bougé.
Da nga koy yërëm. Mais ki feebar ki moom moo leen di, c'est incroyable quoi, c'est-à-dire c'est elle qui donne le tonus.
Quand j'ai appelé mon médecin qui est en France, qui l'a diagnostiqué, il m'a dit: écoute, c'est quand tu as été intubé pendant 5 heures de temps d'intubation, c'est long quand même. Voilà que ça a créé ces problèmes-là.
Fatou Kiné Mbaye sa yaay.
Da ngay ngalam ci suñu biir te man xam naa ci dara, ndax yaayam jeelu yendu ci moom rek fanaan si na ci man ki ne laa.
Elle nous aime beaucoup aussi.
Sans elle, daal, on n'est rien. Dior, viens, on fait ça ou ça. Je lui dis, hé maman, tu es rêveuse de. Après, elle me dit, si eux ils peuvent, toi tu peux.
Il m'arrive de craquer comme c'est le cas en ce moment parce que sama son voix moo ma neexul quoi. Voilà, su ma déggee le son de ma voix, je suis triste.
Ça va aller.
Ça va aller.
Oui, ça va aller.
Ça va aller Coumba, ça va aller. Ñun ñoo la ko promettre, inchallah, on va prier pour toi, on va être derrière toi, ça va aller. Exidex, merci beaucoup pour rubrique bi nga xam ne moom nga indi tey.
Voilà.
Jagleel ko Coumba Gawlo mu nekk.
Mën na ko ci génn. Tey àddina yëpp seen yaram tukki na tey. Moo lay wan ne àddina dara saxul. Ku ci nekk war ngaa bàyyi xel lu baree bari. Waaye lii ko dal, ndeyam ju baax ji rek mën na ko ci génn. Ndax dafa baax yaay. Ci ndey yaru yi ci la bokk. Moom Fatou Kiné Mbaye mu baax bi de. Macha Allah, macha Allah, addina nag nii rek la. Nii rek la.
Te bar na ñoo xam ne ñii leneen dal na leen, nettaliwuñu ko.
Dëgg la.
Te sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ne lu la dal te fekku la ci morgue bi, gërëmal Yàlla.
Dëgg la.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, na ko ci teg te ñaan Yàlla. Lii yëpp mën na ci génn.
Amiin.
Xale bu baax la.
Merci Exidex.
Merci Bijou, di lancer juste un message à l'endroit de tous les artistes aussi. Ñoom ñuy sàmm seen baat parce que loolu la ñu am. Technique yi nga xamante ne tey, macha Allah, képp kuy way war nga ko utiliser wala war nga ko di jëfe, nga di ko def, ñuy bàyyi di abuser ci voix yi ndax mën na leen andil ay jafe-jafe, ay gàllankoor ba ci sax dootu amati baat. Donc way yu métti nañ ko bàyyi, bu ñu woyulee concert, bu ñu woyulee scène, bu ñuy way xew yi tamit dañuy koy wàññi, tu vois, parce que Waaw, parce que dafay sonal seen baat.
Xew moom corona wàññi na ko fi mu toll.
Peut-être que léegi dinañ am baat, ils sont jeunes, mais dans 20 ans, 25 ans dootuñ amati baat, wala seen baat day teg, day teel a teg lu ñuy wax voile. Tu vois, léegi voile boobu muy teg aussi tamit du baat, du baat.
De toute façon di nga ñëwaat ci voix yi, différents types yi.
Dinañ ci ñëwaat, voilà.
ak nga wax ma nu may amee grain bi.
Inch'Allah, dinañ ñëwaat. Non, yow grain bi yow c'est bien comme ça.
Lijjanti ko. Lijjanti ko, damaa bëgg nii.
Yow gisoon yow ni ngay waxee noonu la, ni ngay waxee noonu la chanteur yi di waxee. Coumba Gawlo, elle parle comme toi, ni ngay waxee noonu la. Parce que
Joxal sama micro bi, da ngeen may kokkali sax, waaye Yàlla baax.
Mais c'est bien, c'est bien.
Pape Cheikh moom bu ma kokkali ci ni may waxee, man damay bëgg dugg ci suuf table bi wala ma
C'est bien. Maa fa Cheikh, non, moom il en abuse.
Non.
Merci beaucoup.
Tu nous manques, Pape Cheikh. Merci à toi.
Coumba Gawlo, je t'embrasse très fort. Encouragement di nuyu Matar Seck, rakkam ji aussi tam fële ca France et tout. Donc voilà, tous mes encouragements.
Joxal kii micro bi, maa dina bënn sama noppi ak heure bi.